Liggéey comme ni leen ko yoon santé. Lu coow li bari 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 du leen ko tee def. Bu ko weddi, xoolal situation Ousmane Sonko. Malgré dëkk bi demoon na ba toll benn situation, mais teewul ñoom seen liggéey dañ ko doon def à 100%. Te dawuñu ci benn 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 jéego. Ak lu métti métti, parce que loolu mooy seen liggéey. Situation yi. Mooy waa dëkk bi. Ak journaliste yi. Ak patron de presse yi. Ñoo war a xam ñoom ne ay nit képp lañ comme ñun ñii di dox ci dëkk bi. Ñu ne ñoom ñoo yem même chose, ëppale wuñu ci dëkk bi dara, malgré que ay journaliste lañ, ay nit lañ, ñun ay nit lañ. Ñoom dañoo doon ay journaliste, ñun ñu doon leneen. Nañu respecté dëkk bi, respecté yoon, respecté justice, respecté gendarmerie, respecté police. Teew ku mën a doon, boo defee lu defuwut, waxuma la sa bureau, mais sa biir néeg sax am nañ droit fekk la fa yóbbu la. Gis nga ñun ci réew mi, wallaay laasim liñ naan réew mu ne nañ bindoo noonu, njiit mu mel noonu la ñu am. Mais ñun nañu xam ne njiit yi ñu am depuis Senghor ba léegi, ñun njiit yooyu lañ mérito, parce que ñun ni ñu ku bindoo ne tama dañ lay tëggee ni tama. Ñun ñoo war a xoolaat suñu toogaay. Suñ police nii dong la mën a liggéeyee, parce que ñun noonu la ñu mel. Dañu leen a yàpp. Yow nan la nit di defee dara benn guddi guddi gi, ñu jàpp ko, interpellé ko, dem jàpp ko fa nga ko doon defee, yow nga xëy suba teel di defaat loolu.
Foofu nag dañuy poser la question de responsabilité.
Dama ne nit nan lay mën a defee? Yow boo ñëwoon seen bureau, ñii aaye ko dugg ak daal, nga gis benn waaye dugg ak daal, ñu sanctionné ko, yow nga ñëw waaxu dugg ak daal, nu ñu lay def? Sanctionné. Moom mooy kan? Lé yow loolu ñàkk respecté sa police ak sa gendarmerie sax weesuwul loolu. Ñu ne lii dañ koy aaye. Teg nañ ci nit ay daan biir ci guddi, yow nga fajaru def ko, yaakam ni nga bët set ba nga fajaru def loolu. Loolu lan la?
Maa tey lay ndróol de.
Loolu du responsable. Du nekkul nit ku nite. Nekkul nit koo xamante ni xam nga sa liggéey. Parce que lu même bu doon bu du dara sax nga jëlal tey ba suba nga def ko. Mais yow biig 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 lañ ci jàpp nit, yow nga fajaru def ko tey. Di loo jaay foofu? Ay man la diw nga bëgg a jaay foofu. Police xamul loolu. Police de gendarmerie xamuñu man la diw. Seen patron ci boppam bu defoon naka su dul noonu, fa mu toog lañ ko fekk jël ko. Pour muy leer, police ak gendarmerie xamul Ousmane Sonko, xamul Diomaye, xamul Youssou Ndour, xamul Babacar Dieng. Xam nga lu mu xam mooy li ko yoon sant.
Waaw tigi.
Bu méttee loolu lay def, bu neexee loolu lay def. Ñoom xamuñu loolu. Il faut nit ñi xam ne police nekku fi di wut ay réew mu dal ak réew mu non non. Xam nga li mu xam yoon bu nekkee bu defee lii day tax réew mi jaxasoo te muy yoon da koy appliqué. Gis nga fi ba tay ñu yónni leen ci ay sëriñ, ay kilifa yu mag, ñu dem jël leen yóbbu. Te ñoom xam nañ ne bi ñuy jël ci kii affaire bi du jur jàmm, mais ñoom xooluñ loolu, seen yoon nekku ci loolu. Ordre lañ jot, dañ koy appliqué. Nit ñi nañ respecté dëkk bi, ay nit kese lañ, duñu dara. Ñoom ak ñun ñoo yem, duñu dara. Police mooy dara, gendarmerie mooy dara.
Babacar Fall actuellement sax, xaaral ma jàllale information bi, dañ ko placé en garde à vue.
Lay topp may léegi lañ biir ci guddi lañ jëli nañ ko, jël si nañ ko. Signal bële bi ko Ndour TFM dañ koy coupé. Maïmouna Ndour dañ koy jàllale ci dañ koy def garde à vue. Babacar Fall loolu ci topp. Maïmouna Ndour bu ñu ko tëjee, Babacar Fall dañ koy tëj. Tëdd la kee di tëdd, parce que li kee def la def. Li kee def la def, amul jàdd yoon. Li yoon wax rek la ñuy teg ci ñoom ñaar. Cheikh Tidiane Diagne jëlaale woon nañ ko ci suba, mais bañ dee ba xam ne defu dara, dañ ko teel bàyyi mu dem. Abdou Thiam yóbbaale woon nañ ko, mooy technicien bi, ba mu demee ba xam ne defu dara, dañ ko bàyyi mu dem. Police ak yoon xamuñ ma Samba, xamuñ ma Demba. Li ñu xam mooy li yoon wax dañ koy def. Bu neexee dañ koy def, bu naqaree dañ koy def.
Jërëjëf.
Réew mi day tàkk, seen yoon nekku ci loolu. Ku bañ réew mi tàkk, bul def lu nekkul yoon.
Jërëjëf.
Ku bañ réew mi nekk situation, bul def lu nekkul yoon. Boo defee lu nekkul yoon rek, ak koo mën a doon, police day dal sa kaw, yoon day dal sa kaw. Buñ bañee réew mi demaat fan bañ jóge woon, nañu jub correctement, def yoon wax yoon.
Macha Allah, jërëjëf.
Tamit fa lañ jëmaat, parce que police moom du teg tàngam, du bàyyi kenn ngay def lu la neex dëkk.
Jërëjëf.
Amul kii Babacar Fall, amul kii Youssou Ndour, amul kii Babacar Dieng. Xamul loolu.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Ñu may keneen mu dugg. Jërëjëf. Kon donc mbokku internet yi, daanaka gis yéen li nga xamante ne mi ngi xew actuellement fële ci commissariat central. Moom Babacar Fall actuellement placé nañ ko en position de garde à vue gannaaw tey si suba bañ ko tegee loxo ci lu koy RFM. Moom Babacar Fall daanaka actuellement mi ngi garde à vue gannaaw bi nga xamante ne daal Maïmouna Ndour Faye invité woon na Madiambal Diagne, dafa moom émission. Moom actuellement kii di Babacar Fall actuellement mi ngi placé en garde à vue après son arrestation dans les locaux du groupe Futurs Médias. Babacar Fall a été conduit dans les locaux de la sûreté urbaine du commissariat central de Dakar. Le directeur de la rédaction de la RFM vient d'être placé en garde à vue sur instruction du procureur.
Kon donc Babacar Fall subit le même sort que la journaliste Maïmouna Ndour Faye, patronne de 7TV, qui a aussi interviewé le fugitif Madiambal Diagne dans l'émission de Mor Mbaye Cissé. Mi ngi noonu, Madiambal Diagne. Ameth Ndoye aussi, Ameth Ndoye est convoqué demain à 10 heures fële ci section de recherche bu Colobane. Moom Ameth Ndoye. Ameth Ndoye nag démb defoon na benn sortie, chroniqueur fële fi nga xamante ne moo di Sen Teranga, am benn sortie bu mu defoon. Daanaka daf mel ni sortie boobu moo ko jural lii di convocation après l'arrestation de Maïmouna Ndour Faye, aussi placement en garde à vue de Babacar Fall. Le chroniqueur Ameth Ndoye aussi est convoqué demain à 10 heures, section de recherche bu Colobane, moom Ameth Ndoye. Kon donc mu doon information bi nga xamante ne jot nañ ko léegi léegi. Ñu xool ku nekk ci ligne bi, kooku rëcc nañu. Kon donc lu wadd léegi ci dernière information yi moo di kii di Ameth Ndoye convoqué demain fële fi nga xamante ne mooy section de recherche bu Colobane. Aussi Babacar Fall placé actuellement en garde à vue fële ca commissariat sûreté urbaine de Dakar. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, ñu ngi dara siyaar bu baax a baax, na ngeen def?
Tur bi ak sant bi ak fooy wootee?
Waaw, Fallou bi monsieur Lamine la, Ndramé Escale fii Saloum, région de Kaolack.
Acca bisimilah, yaa ngi en direct Sénégal 7.
Waaw, en direct, waaw, dañuy siyaare yoon waa télé bi yëpp, ñu ngi topp émission bi boobu léegi nii andi yéen ak ci en direct bi.
Macha Allah, noo jàngatee situation bi, la responsabilité et la liberté d'expression?
Yoon de ci liggéeyam dong la nekk. Parce que man mënuma imaginer waa ji génnee lu wax lay waxaat. Yow ku mel ni que xam ne Madiambal Diagne ñàkk nga jom daw génn ak li fi def lépp. Am problème justice, yow nga xëy benn guddi nga dalal ko, yoon ñëw intervenir aaya la. Benn ab benn doomu aadama jógee fa ñëw, même chose ñu jàppee kee nga ñëw def ko, loolu lu muy niru. Yow li ñu jàppee sa nawle démb ci guddi, tey nga ñëw ak appliqué loolu, wala dafa yaakaar ne moom dafa bokk loo xam ne moom duñ ko laal. Ah, moo tooñ de, ak lépp lu nga mën def, moom moo tooñ, moo new ci dëgg rek.
Moom Léegi lañ ko placé en garde à vue sax, moom Babacar Fall.
Waaw, nañ ko tëj ba damu caabi ji, parce que moo tooñ. Lu loi war ci moom nañ ko def. Justice bi amul ci yokk, faaw mu jël dëggal boppam, amul kii, amul demba, képp koo xam ne nekko ci yoon, nañ la ko teg. Même ñun ñu nekk patron combat bi ànd ak Pastef sax, na loi appliqué loi si ñëpp. Dëkk bi ñu bëggee mu jag, amul raay raay la, amul yërmande, nañ tegal loi lépp.
Mais Question bu ñuy posé mooy la responsabilité face à la liberté d'expression.
Waaw, non, liberté d'expression ñoom, journaliste bi mag nga bu mag xam na ko, xam na lu ko loi may, xam na lu ko mayut. Nekku ab innocent bu mel ni man ne xam ne xamul dara ci àll bi, lu ko xam mooy bay ne seen marché bi. Mais moom xam na lu responsable am. Yewaate rek kese si la nekk, yëf maa tey dong moo ko ñor. Waaw, loolu lañ gis ne ñun yëf maa tey si la nekk, yëf maa tey si la nekk nag, na loi appliqué loi ci kawam rek. Li ko war a def rek ñu teg ko mu jeex. Ok, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon donc le journaliste Babacar Fall aussi dañ ko jàppee si suba si ci émission RFM matin. Moom actuellement mi ngi en position de garde à vue. Ameth Ndoye aussi est convoqué demain fële ci section de.